Dañ ma yëgaloon ni dafa am ay xale yu ñu jëlee ci benn daara, yóbbu leen ci benn barab. Bi ma gëstoo, gis ne ci barab bi lañ yëg ne ci barab bi la ñu nekk. Ki ma informé xamal ma ni dañu fi tegandi xale yi ngir xaar secrétaire général ministère bi ñu wax ne moom moo yore wàllu xale yi. Suba wala ginnaaw suba mu war fee ñëw def cérémonie pour ñu delloo xale yi. Ñu xamal ma ni dañoo bokk ci daara jooju ci ñi nekkoon volontaire, loolu lañ ma wax, pour dellu. Bi ñu laajee ñi yore daara ji, xamal ñu ne ñoom mësuñoo nekk volontaire. Kon il fallait ma jóg en tant que maire de la ville ak vice-président du comité départemental bi nga xam ne moo yore comité, moo yore protection de l'enfance, muy CDPE. Mais ensuite koo xamante ni maanaam ñëpp xam nañ ni ci yëf xale yi dama siy dox. Kon il fallait ma ñëw pour nemmiku seet ban situation la xale yi nekk. Bi ma ñëwee fekk kenn takku ci masque, damaa yónnee ñu indi leen ay masque. Ma laaj leen ndax xewlu nañ, ñu ne ma xewlooguñu. Ma yónnee ñu indi leen ñu xewlu. Boppi boobu nag, képp koo xam ne jàpp naa ni su ma ko woowee dinaa ci xam lu war a mën a tax mbir mi ñu teg ko ci yoon, woo naa la. Alors ci biir loolu nag def naa ko aussi ci ni mu gën a nekkee dal. Ba li nga xam ne moom lañ ci mujj a jëlee mooy ci samay jokkoo ak préfet bi, mu xamal ma ni kon xale yi pour le moment nañ leen conditionné ñu dellu ca daara ja, ndax loolu laa ñaanoon, xale yi dellu ca daara ji. Ñu woote nag moom waxtu bu ñu wootee réunion bu jëm ci affaire xale yi, ñun suñu wàll dana ñëw teew waxtaan fa lépp loo xam ne xalaat nañ ko. En fait 27 lañu, kenn ki moom dañ ko téye woon police mais bàyyi nañ ko léegi. Kon 26 yi nekk fii. Am na nag yenn yoo xamante ni comme dañ ne waxtaan dina am, ca waxtaan woowa ca lay war a mën a xóote. Comme ñi ngi woon ci kenn ku ci nekk am position bu mu nekk ak am fu mu ko teg, ñuy def ay jokkoo ci barab yi ñu ko war a defee ba ñu ne ci li gën a jàmp xale yi danañ dellu ca daara ja, li ci des danañu woote jataay boo xam ne ci dal nit ñi dañuy waxtaan. Je préfère que yeneen yi ñu tegandi leen, ndax jàmm moo gën lu ko nekkul.
Dogal boobu fa la bàyyee ko? Xale yi kan moo jël joxe ndigal ba ñu indi leen fii?
Waaw, xam nga dama laa wax ni dañu ma tuddal ne secrétaire général ministère boobu daf fee war a ñëw ngir def cérémonie. Loola bokk na ci lu tax ma xam ne war noo taxaw, ndax bu fekkee ni dañu ne dañuy def cérémonie te xale yi ñuy defal cérémonie jëlewuñ leen ci mbedd mi, te daara dañ leen jële du ñëpp ñoo fa jógee. Kon lu ñu wax rek dafa laaj ñu saytu ko, gëstu ko. Alors loola nag laa ni lenn lu ca nekk suñu fexee ba taalibe yi dellu ca seen daara, ñu wëlbatiku daje ci barab yi ñu war a daje pour waxtaan. Lenn lu ca nekk suñ ko waree waxtaanee ñu waxtaanee. Xam nga ci ginnaaw waxoon nañu suñu xalaat, maanaam jamono bi nga xam ne sax état d'urgence moo fi nekk, couvre-feu nekk fi, mbir mi ñu jël ci ay matukaay yoo xam ne restrictions yi bëri nañu. Moment booba ci boppam ñun ànduñu woon ci ne nañu jël xale yi delloo leen. Lu tax dañoo waxoon waa ministère ne leen ñun xëccoowuñu ak yéen, xuloowuñu ak yéen, mais dañoo bëgg aussi lu ñuy def ñu teg ko ci yoon. Dañ leen ne bala ngaa ne da ngay delloo xale yi, da ngay xam d'abord fu daara yi nekk, te xamuñu fu daara yi nekk, xamuñu ñaata daara am ci réew mi, xamuñu daara bu nekk ñaata taalibe fa ne, xamuñu taalibe bu nekk fan la jóge ak fan lay jëm. Xëy na ñenn ñi mën nañ leen xam par benn benn, waaye boo seetee réew mi maanaam loolu gaa ñi xamuñu ko. Beneen bi mooy pourquoi jël ay mesures yoo xam ne tuuti nit lay concerné, ban impact la am, rawatina ci moment bii nga xam ne président de la république jël na dogal yoo xam ne mais yolomal total def nañ ko, du dëgg. Donc ci biir loolu fi ñu toll nee naa leen dañoo dugg ci opération moytu, nañu fexe kon ba ñëpp ñu dimbali leen ci moytu boobu. Alors comme ñett nit ñi ngi nekk ci logique boobu, boo jógee ne yaa ngi delloo nit ñi, mais d'abord liggéey bi mu laaj pour mën a xam daara yëpp, pour mën a xam taalibe yi nekk ci daara yëpp ak fan lañ leen di war a delloo, Après fu ci nekk nga war a wuti bus, war a wuti ay kit alimentaire, ay kit vestimentaire ak fay transport. Loolu lépp pour mu am, mais moyens yooyu jàppale xale yi ci barab ya ñu nekk ci ay dund bu ñuy am moo ko gën a yomb. Te du am risque jëlee feebar fenn di ko yóbbu feneen. Ensuite mën ngaa jël ay xale sax yoo xam ne dara dalu leen, yóbbu leen ci barab ñu dem fekk ñooñu dal na leen. Donc loolu lépp moo waral ma ni nañu toog ñu waxtaan. Bu ñu waxtaanee daañ trouver solution. Man commencé woon naa déjà waxtaan ak ministère de l'Éducation nationale. Yebaloon naa ndaw tamit boo xam ne jàpp naa ni mën naa joti ci ministre bi nga xam ne moom moo yore wàllu jigéen ñeeg ba ci wàllu xale yi. Ndaw loolu dellu seeguma. Wax naa ak moom tey, am na ay jéego it yu mu def ci lii. Loolu lépp nag su dajaloo ca la ñu mën a waxtaan pour trouver solution de fond et durable pour lu jëm ci xale yi. Yéen seen bopp xam ngeen ne dañu ba may wax toujours dañu war a séparer ñaari yëf: xale yi nekk naka jekk ci mbedd mi ak xale yi nga xam ne dañoo nekk ci daara. Te xale yi ne ci daara daf ci am ñoo xam ne seen kër la ñuy jóge jàngi ñibbi comme yeneen élèves yi. Am ñoo xam ne dañoo nekk ci daara internat, xam nga ñooñu ñu ngi ci internat. Mais dafa am ñenn ñoo xam ne ñëpp xam nañu ne mais ci daara cosaan lañ nekk, muy daara boo xam ne dañuy dem yalwaan pour dellu si waat jàng. Loolu ñëpp xam nañ ko. Mais comme bu ñu xamee loolu te jéemuñu ci lu bëri ba arrêté, mën a arrêté loolu ci jàppale leen. Ñu nekk ci mbas, bu ñu nekkee ci mbas, nit ñi di jël ay initiative. Waa Thiès, dans le cadre d'une synergie communautaire, waxtaan ba déggoo di def waañu daara di jàppale ñooñu ba toll ci deuxième phase bi nga xam ne dañ koy toggee ci zone yi, di préparer troisième phase boo xam ne recensé nañ daara yi mën a toggal seen bopp, di waajal pour wut ravitaillement yoo xam ne même président de la République ñi ngi xaar ndimbalam mu war ci ñëw. Léegi moment boobu lépp dafa war a dal, lépp dafa war a dal. Ci dal googu la ñuy woo ñëpp. Vraiment on nekk waxuñu pour polémiquer, waxuñu pour perturber, waxuñu pour yàq, dañuy wax pour dal. Ñun lu ñu suñu responsabilité ci biir dëkk bi mooy lëkkaloo ak les autorités administratives yi ne nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi dans le cadre de la déconcentration. Tout le monde sait que ci comité départemental de gestion des épidémies def nañu liggéey bu mucc ayib suñu diggante ñun ak préfet bi ba nu tàmbalee boobaak léegi. Vraiment lu ci bëri c'est ensemble lañ ko defandoo. Kon bu ñu toogee ba tey bu benn nit nekk ci benn ministère di indi benn perturbation ci département Thiès wala ci biir ville de Thiès, parce que duñ ko nangu nag.
Mbokk yi, gannaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala, julli ci sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte lool ak kontante, ndax Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo wax ci Alquran ni: "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun." Nun ñoo wàcce Alquran, waaye nun ñooy wattu Alquran. Loolu li muy tekki mooy lan? Yàlla sunu borom subhanahu wa taala bu nee moom moo wàcce Alquran te moom moo koy wattu, li muy tekki ni jamono lu mu jaxasoo jaxasoo jaxasoo, ak jamono lu mu tëradi tëradi, ak lu noonu l'islam di bari bari, ak ñi bañ Alquran lu ñuy bari bari, dana ci am ay nit ñoo xamante ne dañuy mel ni monsieur le maire Talla Sylla, nga xamante ne dara ñoru ko lu dul boromam subhanahu wa taala, dara ñoru ko lu dul jaam yi nga xamante ne ñoom la Yàlla sunu borom subhanahu wa taala wàcce ci kaw suuf, tànn leen, def leen ñuy ay xalifaam. Rawatina nag ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla, ni ko yonent bi waxee ni: "Xayrukum man taallama alqur'ana wa allama." Yonent bi nee na ñi gën ci ñi ma bind ci kaw suuf, ñi ci gën mooy ñi Yàlla jox Alquran ñu koy jàng di ko jàngale. Kon ñi gën itam ci ñu Yàlla bind mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo mel ni monsieur le maire Talla Sylla, mooy ñi taxawu ñiy jàng Alquran di ko jàngale. Lii nga xamante ne tey dal na ci daara, bu ñu amul woon tey maire bu mel nii, kon damay wax ne ñun ñëpp danañu sëgg, ñun ñëpp danañu rus. Waaye nag Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ñu moom la ñuy ñaan monsieur le maire mi nga xamante ne bi lii amee ba léegi, sëñ Kéba, bi monsieur le maire Talla Sylla déggee mbir mi, ndax dafa am koo xamante ne dañ koo woo ne ko dañoo bëggoon ngeen may ndongo yi lu nu lekk. Kooku biñ ko ko waxee moo ko yëgal monsieur le maire, daf ko ko yëgal rek mu jóg. Ñi mu am ak njaboot ñoom ñëpp ñu jóg ànd ak moom. Moom nag moo dem fa ñu téye woon xale yi, mu ne leen: "Man fii duma fi jóg mukk lu dul xale yi dañuy dellu ci daara ja." Ni mu ko waxee tam noonu la taxawee. Te bi ñuy ñibbisi tam dafa ni: "Du ma dugg mukk ci sama oto. Oto bi nga xamante ne daa taalibe yi ci la ñu dugg, damay dugg ci oto bi muy bis bi ànd ak ñoom ba àgg ci daara ju mu nekk, ndax nag lu mu leen jaral jaral nañu ko." Monsieur le maire nag damay wax ni Yàlla sunu borom subhanahu wa taala yàgg nga koo jëfal, Waaye na nga xamati tey itam góor gi jëfati nga lu rëy. Li taxoon daara yëpp daje ni yow yaay seen baay, juumunu. Yàlla moo leen deey ne leen am naa ku ma koo xamante ne ci kaw suuf muy monsieur le maire Talla Sylla, de maire de la ville de Thiès. Kooku bu fekkee ni yéen daara yi ànd ngeen yéen ñëpp topp ci gannaawam def ko muy seen baay, ku leen laal ku ne dana taxaw dox loolu ba lijjanti ko, te kenn ku ne ci yéen du amati lu ko naqari. Kon monsieur le maire, merci beaucoup lañ la waxoon keroog, ne la sukkuran monsieur le maire. Waaye ñu ngi delluwaat ñun daara yëpp di la wax ni suñu xol sedd na, kontaan nañu, bég nañu, juumuñu. Waaye Yàlla tam juumul te Yàlla du juum. Yàlla mi la tànn teg la ci boppam mairie bi xam na lan moo tax mu yàgg nañoo jooy nag, waaye feral nga suñuy rangooñ. Kontaan nañu, bég nañu. Yàgg maanaam dama ni waxoon naa keroog la ma waxoon, ma ne 14 régions yi ne ci Thiès ak département yi ne Sénégal yëpp, 14 régions yi nekk ci Sénégal ak département yi fi nekk yëpp ak maire yëpp, maa ngi leen di laaj ndax maire bu mel ni Talla Sylla ndax am na? Amul maire bu mel ni Talla Sylla. Li tax Serigne Mountakha, xalifa général des mourides, maanaam bind lettre yónnee ko pour remercier ko ndax taxawaayam ci daara ji, ndax loolu dafa oyof. Bu ko taxawul woon xam nga ni du ko am. Kon monsieur le maire, kontaan nañu, bég nañu. Xale yii nag alhamdulilah, na ngeen xam ne am ngeen koo xamante ne ba àdduna tukki, am ngeen ndey, am ngeen bàyyi, am ngeen koo xamante ne ku leen laal mu laal leen. Te tey budul woon taxawaayam, te xam ngeen fu mu xam ak ku mu xam tey woo na la. Moo tax sëñ Ba, sëñ Kéba bi, monsieur le maire lim la waxoon mooy def na leen na nga toog fii ci daara ji, bul génn, bul dem fenn, bul jokkoo kenn, lépp lu mu laaj moom dana taxaw, te nam ko waxee woon noonu la ko defee. Kon sant nañu monsieur le maire, sant nañu waa mairie bi, waaye sant nañu ndeyu daara yi, waaye sant nañu sëriñ daara yëpp.
Ñun suñuy kàddu fi nu koy jëmale rek mooy santaat monsieur le maire, di wax ni day jëmm joo xam ni dafa mel ni bi daara jógee am jafe-jafe ci la suñ borom jël ndawam teg ko fi ngir mu wuutu ko ci daara mi. Nga xam ni du jotam du ko fekke, alalam du ko fekke. Li ma mel sëñ daara bu mag ci dëkk bi wax ni ma man li ma jaaxal ci monsieur le maire mooy li muy dundale taalibe yi. Ma ne ko waaw, mu ni ma loolu bit si réew sax attanu ko. Nga xam ni li tax du nekk kéemaan nag mooy alquran moo nu jàngal wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. Moo waral kon loolu du nu jaaxal. Waaw, te itam day ko kéemaane. Bu ko defee monsieur le maire, mboolem ku yor daara ci dëkk bii, waaye jël na dëkk bi sax, ndax barki démb lañ la indi lettre sëñ Muntaxa, kon jël na dëkk bi, waaye képp ku yor daara ci réew mi ameel na la sant.
Ñaar yëkkati na ma, muy Kéba bi ci des Talla Sylla. Kéba ñëw na ci man ci bëccëg, waxtaan nañu, ma woo le sous-préfet ak la dame là, madame Ndoye. Alors wër wër numéro Talla Sylla gisuma ko, parce que xam nga gëj nañu jokkaloo. Dem naa ba kër ndaw sële nekk ci ginnaaw te doomam di liggéeyee Walfadjri, mu mas ma wax ay wax ci yow, ci teraanga ak yëg boo ko yëg, pour mu jox ma numéro bi, fekk ma ko fa, ñu koy wax ay sata ay animé Walfadjri acca. Donc ki doon wax léegi nee na dafa am lu mu yëg ci yaramam ba wér ba mu tax koo jóg. Man mii ku ma xam ba ku ma gis bi may ñëw maa ngi terteri si suba ba léegi. Bi Kéba di ñëw dama ne ko mënuma dem waaye dinaa utiliser téléphone. Ñu toog may woote di woote di woote, mais nag Kéba jërëjëf, ndax képp koo xam ne yaa ngi sol ci bopp ay gune alxuraanul karim warees na laa tagg, yal na la Yàlla fay. Mais Talla jërëjëf, jërëjëf ci démb. On se connaît, xam naa la bu baax, xam nga ma bu baax. Mayoon nga ma accès ci sa bopp, ci sa bureau, ne ma heure bu la neexee ñëwal. Lu ne waxtaanee nañu ko. Ba keroog bi nga nee damay bàyyi, damay démissionner, ma ne la bul démissionner, xeexal nga am deuxième mandat. Nga dama am na lu gor moomul. Ngor moo la taxoon nekk député, neex na de, nga jékki-jékki bàyyi ko pour lan? Xeex dëgg, wax dëgg, def dëgg.
Ak avantage yi ci député, te booba kat dafa bokk ci bureau Assemblée nationale. Man fa laa doon liggéeyee. Li may wax xam naa ko. Mu ànd ak ngorom démissionné, ñu wëlbati ko jox ko Thiès. Gis nga, ku jàpp Yàlla, Yàlla jàppal la sa boppam. Gëm Yàlla moo ko tax muy dox, moo ko tax muy wax. Keroog ba ma déggee ñuy wax ci corona bi, ba bërki démboo Njaay, may déglu émission bi tous les soirs, je vous écoute, ñuy wax li nga jëf ba ne gouvernement bi war nañoo roy ci yow. Parce que li leen jaaxaloon, yaa ubbi buntu bi ba gis nañu yoon. J'étais heureux, j'étais heureux, parce que nit te kat danga maa mayoon jabar ma. Waaw, ma Samba, sama doom, sama jarbaat, yaa ko mayoon ngedda. Jàpp ma lool. Manu li ñu la bëgg a wax xaju fi. Dañu lay sant, di la ñaanal, di la gërëm, di leen wax ne goro ngi nii nag.
Mbokk yi, sëñ Keba nee na mu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi ñu fi ñëw yëpp, ñu ngi leen di nuyu.
Nee na mbokk yi fi ñëw yëpp mu ngi leen di nuyu.
Te di leen sant.
Ne mu ngi leen di sant.
Te di leen siyaare.
Ne mu ngi leen di ziyaare bu baax.
Te di leen ndokkeel.
Ne mu ngi leen di ndokkeel.
Te di leen ñaanal Yàlla.
Ne mu ngi leen di ñaanal Yàlla.
Sama borom.
Ne sunu borom.
Li mu def nii tey jii.
Ne lii Yàlla def nii tey.
Moom rek moo ko xamal boppam.
Ne Yàlla sunu borom rek moo ko xamal boppam.
Moo tax mu def ko.
Moo tax Yàlla def ko.
Waaye nag ñun ñii tamit de.
Ne waaye nag ñun ñii.
Wax dëgg fa Yàlla, tolloon neen foo xamante ni.
Ne tolloon nañu nag foo xamante ne.
Dañoo yemale xale yi toog ak xale yi dem.
Nee na dañoo yemale woon xale yi toog waaye ak xale yi dem.
Ndax su fekkee ne da ngay def te Yàlla tax.
Ne bu fekkee ni nit dafay def rek te Yàlla tax.
Kaay ma jëriñ la.
Ne kaay ma jëriñ la.
Du la jaral, du la tax a bàyyi sa ngor.
Nee na comme xale yi alhamdulilah da ciy jaamu Yàlla rek, bëgg leen a jàngal ak yar leen rek tax, maanaam moo tax muy sonn ci ñoom, waaye du leneen.
Xale boo xam ne nii su feebaree yaa koy faj.
Ne xale boo xamante ne bu feebaree yaa koy faj.
Su nekkee si dara yi war a jongu, yaay jël docteur fay ko mu jongale leen.
Ne bu fekkee war naa dugg néegu góor, yow yaay jëli docteur fayal ko mu jongal ko.
Te woy su feebaree sa waajur mën na entré ba génn te waajuram du ko yëg.
Nee na bu feebaree mën nga koo entré ba mu génn te waajuram du ko yëg.
Lii jàng di ñibbi, bañ sampee daara jëli ëpp na 10 at ak nangam, amul si kenn ku si mos a fay.
Nee na bi mu sampee daara jeeg léegi ëpp na 10 at, maanaam te ñi fiy jàng di wàcc di dellu kenn xamul nu mu toll te kenn musut a fay.
Léegi nag su fekkee ne kooku dafay doxal loolu, ñu ne moom dafay téye xale yi di leen utiliser.
Nee na bu fekkee ni nit ku mel noonu di maanaam di jëf lii ci xale yi, buñ ko waxee day utiliser xale yi.
Kooku day yemale xale yi dem ak xale yi toog.
Ne kooku moom dafay yemale xale yi toog ak xale yi dem.
Ndax kaay ma jëriñ la rek war ta jar.
Nee na kaay ma jëriñ la, am na yenn lor ak yoo xamante ne rek maanaam du ko jar.
Waaw.
Waaw, kon nag mu ngi
Léegi nag ñi fi nga xam ne nii ñoom lii xam ne Yàlla kese la.
Ne lii nga xamante ne Yàlla kese la.
Ba mu jaral leen ñoom it, Yàlla jaral leen ñoom ñu sol seeni dàll.
Ne ba Yàlla jaral leen ñu sol seeni dàll.
Di si wax, di si dox.
Ne di ci wax te di ci dox.
Ba xale yi ñëw fii.
Ba xale yi dellu si fii ci daara Ne ñu ngi leen di sant.
ji. Ñu ngi leen di sant. Di leen gërëm.
Di leen gërëm.
Te di leen bàyyi ak sama borom.
Te di leen bàyyi nag, monsieur le maire. Maanaam sëñ Keba nee na mu ngi lay bàyyi ak sunu borom subhanahu wa taala.
Dimbali bi muy def si daara ji.
Nee na li ngay yëkkati di ko def ci daara yi.
Ñun gis nañ ko.
Ne monsieur le maire Thierno Keba nee na gis nañu ko.
Ndax ñun bañ commencé bees.
Nee na ndax ñoom bi ñu commencé bees.
Dañoo téye xale yi toogloo leen.
Ne dañoo téye woon xale yi toogloo leen.
Di leen toggal.
Ne di leen toggal.
Ñi fi njëkk a ñëw ba ñëwee.
Ne ñi fi njëkk a ñëw bi ñu ñëwee.
Caam moo leen indi.
Ne Caam moo leen indi.
Ba ñëwee ma ne ko ah, est-ce que ñu dinañ arrêté togg gu ñu leen daan toggal?
Nee na mu ne leen ndax danañu arrêté ñun togg bi ñu leen doon toggal?
Mu ne waa ji ki nekk si oto bi ne ma arrêté, nee ma soo arrêté wu tamit wàññi ko ba mu doon lu tuuti.
Ne ko ki nekkoon ci kër gi, maanaam ci oto bi, ne ko nag man ngeen même boo leen arrêté wul mën ngeen ko wàññi, ndax bis bu ne li monsieur le maire di toggal daara yi incha Allah dina ñëw.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla boobu noonu ba tey jii loola mu ngi ñëw dakkut.
Nee na bi monsieur le maire Talla Sylla commencé waañu daara di toggal daara yi, depuis bu mu commencé ba léegi amul benn bis boo xamante ne ñëw andiwuñ ci daara ji.
Waaw, kon moom ñu ngi koy santal.
Monsieur le maire Serigne Keba nee na ñu ngi lay sant, monsieur le maire, di la gërëm ci sa taxawaay.
Waaw, te di la bàyyi ak sama borom.
Te di la wax ni nag mu ngi lay bàyyi ak sunu borom.
Suñ mbokk sëñ daara it.
Nee nag mbokkam yi nga xamante ne ñooy sëriñ daara yi.
Ñoom itam kasaalika.
Nee na ñoom itam kazalik.
Waaw, ñoom lépp gis nañ ne mbir mi seen mbiru bopp.
Nee na sëriñu daara yëpp gis nañu bi mbir mi amee ba léegi kenn ku ne da ngaa jàpp ni mbir mi sa mbir la.
Ndax damaa foog ne su fekkee ne nit ki dafay dox te Yàlla tax kese.
Nee na nit bu fekkee ni da ngay dox te Yàlla rek tax.
Képp koo xam ne ni li muy nekk Yàlla kese la.
Nee na li nga nekk bu dee Yàlla rek moo tax.
Su fekkee ne nit kii di dox.
Ne bu Ne bu fekkee nit ki mu ngi dox ba gàllankoor am ci.
Gàllankoor am si. Te fekk Yàlla rek la ñor.
Nee na te fekk nag Yàlla rek moo la ñor.
Waratoo seet fii la bokk.
Ne waratoo xool fii la bokk.
Wala fële la bokk.
Wala fële la bokk.
Da ngay jóg rek te Yàlla tax nga Man de loolu laa gëm.
Da ngay jóg rek te Yàlla tax. Ne moom sëñ Kéba loolu rek la gëm.
Te loolu si laa nekk tey.
Nee na te moom ci la nekk tey.
Ak ëllëg.
Ak ëllëg.
Li ma nekk nag.
Ne li mu nekk nag.
Ba ma siy nekk damaa ne.
Ba mu ci nekk dafa ni.
Dama koy jaayanteeg sama borom.
Daf koo jaayanteeg sunu borom.
Fukk sama bakkan fekkee.
Ne bu ko bakkanam fekkee.
Fa la ko mu yemale ko.
Ne mu foofu maanaam mu yemale ko fa.
Waaw, ñu ngi sant mbooloo mi yëpp.
Ne nag sëñ Kéba ne mu ngi sant dëkkandoo yi, di sant mbokk yi, di sant képp koo xamante ne wëllëre nga. Waaye cant geeg ngërëm gi nag monsieur le maire mi nga xamante ne gannaaw Yàlla ak ñi mu am ak équipe am, ñoom ñëpp mu ngi leen di gërëm te di leen beral nag cant ak ñaan, di ko wax ni nag xolam sedd na, bég na. Lii ko monsieur le maire ak ñi mu àndal defal, mënulu koo defal boppam, waaye nag mu ngi koy ñaanal Yàlla ko Yàlla gën a wéral te kattanal ko, ndax bu wéree am kattan dund, incha Allahu rabbi daara du am mukk lu ko naqari. Kon sëñ Kéba kontaan na.